Ci boo doon analyser yoon bi Sonko jël, est-ce que am nga yaakaar ni mën na doon président fii ci Sénégal?
Loolu duma ci wax parce que président nit du ko sàkk, Yàllaa koy sàkk. Xay bu la. Waaye li ma xam mooy man bëgg naa koo gis.
Ousmane Sonko.
Waaw. Su ma mayee audience.
Audience.
Dinaa ko wax li ma xam. Conseil laay doon ci moom. Parce que su ma ko mënta jurit, mat naa ko nijaay. Baa mat ko mag. Ndax am na avenir. Waaye nag dox ndànk du tee egg fa nga jëm.
Da nga gis ne day waaxu.
Waaxuwut, dañ ko waaxul.
Loolu lañ koy waaxuloo.
Dañ ko waa dañ non waaxul sax moom, dañ ko waaxul.
Dañ ko waaxul.
Waaw.
Ah d'accord.
Dañ ko waaxul mais waaxul. Am na loo xam ni wóor na ma ni buñ koy wax du ko fekk. Am na loo xam ni moom du ko wax. Waaye am réew boo fa nekk doonee gone te bëgg koo jiite ëllëg, dafa am nooy doxe.
Dëgg la.
Dafa am nooy doxe. Li may dénkaane daal mooy maa ngi ñaan Yàlla def ci réew mi dal. Élection député yi nu jëm, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, génn cee jàmm.
Bu la Macky Sall woon inscrire la ci liste yi, da ngay dem?
Mais man makiste laa. Man ci Macky laay bàyyee politique, dootuma tàccu nit, dootuma ko teeru. Wax naa ko 10 000 yoon. Xanaa xooloo lii photo lii nga yóbbu.
Gis naa dina ko jël.
Man musuma ànd ak pouvoir bi ma juddoo ci sama ndey, ci sama baay, ci Macky laa xamee pouvoir. Dama ami xarit nag ci parti yépp. Te ndax xaritoo bokkut ak parti, ndax parti dafay jeex, pouvoir day jeex. Te man fonction éternelle laa yor. Man duñ ma dàq, duñ ma sanctionné, duñu dagg sama solde, duñ ma révoqué. Aw ma luy fay traite, aw ma oto buy fay traite, aw ma kër gu bokk aselem mbaa kër gu jóge Sicap. Man libre naa ni mbaam tabaski. Man makiste la, moi je suis makiste marémiste.
Dëgg la.
Man Macky laa, Macky maanaam Macky. Bokkuma parti APR. Man makiste laa. Moo tax ma créé mouvement tudde ko Lëngoo, di drainer 70 000 membres. Waxuma woo bu sëqatee rek man ma daw song ko. Su bàyyee politique it, su ko Yàlla dimbalee mu yor réew mi 20 ans ci kanam. Parce que moom laa koy ñaanal.
Ah mais kon yow troisième mandat bi ñenn ñi ci Sénégalais yi jàpp ne warul amaat.
Non, man li ma jàpp man Khadim Samb, man la engagé.
Mais mën nañ jàpp ne day violer constitution bu ñu fa eggee.
Non, xam nga constitution ak loi bokkuñu. Constitution il faut ngeen jàngi ko doom. Constitution du loi. Wool juriste yépp. Constitution ak loi bokkuñu. Mi ngi mel ni nit ak doomu aadama, nit ak doomu aadama bokkuñu, ñaari yëf yu bokkul la.
Mais constitution bi ci la mooy ndeyu sart réew mi, ci la ñu tënk li nga xamante ni moo war a maanaam banqaas yi nga xamante ni moo rédiger loi bi.
Xam nga kan xam nga Xam nga kan mooy constitution? Ki Yàlla sunu borom fal mu doon père de la nation, moom ci boppam mooy constitution, mooy loi. Mais li ko Yàlla may ci Sénégal te bunt yi ubbiku, li may ñaan mu toogaat fi 20 at pour mu mën a exploiter lépp, ndax Yàlla bu la tàccoo da ngay fecc, ndax boo fecc du banque loxoom day tàccu keneen.
Ah gisoon beneen doomu Sénégal mën na ñëw eggali loolu.
Mais beneen doomu Sénégal mën na ñëw def lu raw li mu def. Ñi ko jiitu woon ku ne def nga. Waaye nag nañ waxante dëgg. Ku gis nen ni nen a ngi. Ñetti chef d'état yi ko jur mat ko bàyyi mat ko nijaay. Kenn ku ne toog nga fi Coupe d'Afrique mës ta ñëw. Ci moom la ñëwee. Ci moom la ñu amee arène nationale. Ci moom la ñu stade président Abdoulaye Wade. Ci moom la ñu amee arena. Ci la ñu amee deuxième arrondissement. La xew France ak Sappo muy jam ñaajo. Ci moom la terre bi dikkee. Terre bi macha Allah. Ci moom la BRT ñëwee. Moo yokk hôpitaux yi, yokk lycée yi, yokk université yi. Malheureusement journaliste yi yéen ñii nekk Sénégal defu leen ñun nit ñu formé. Ñun ay reporter lañu, mais dañ doon jël oto, fay la per diem, ne la fii ba Tambacounda demal nga xool ci àll bi looy mën a wax, mais bëgg a nekk journaliste internet.
def ay Macha Allah.
Waaw, parce que boo xoolee Fall daf ma waxoon ni ma làmb du ak maas dabante la. Te nag yi ñooy boddante mais sàmm si réeróowuñu. Te man dama wax ne man li ma jàpp mooy président Macky Sall ak président Ousmane Sonko, le maire de Ziguinchor, danañu toog. Dama jàpp ni Ababacar Khalifa Sall, suma xarit, suma doomi ndey, ak président Macky Sall danañu toog.
Man ñooñu ñëpp dama jàpp ne dañ toog, ndax xam nga lu tax? Macky la Yàlla fal, mooy père de la nation.
Dëgg la.
Moo yor armée de l'air, terre, mer.
Dëgg la.
Mooy seen président ñoom ni mu doone sama président. Moom la sunu borom tànn, parce que nguur, chef d'état du tànn boppam, xam nga chef d'état du juddu, du askan, du at, du xaalis. Yàllaay bind ba nga ñëwagul jamono ni digg jiite askan wi. Te li ma jàpp mooy ñoom ñëpp ñoo bokk luñ bëgg. Nag ba àddina sosoo nag ca ngalandoog belees ak léegi, réew bu amul opposition du mën a baax, du mën a dox. Mais opposition bu civilisé, buy wax lu baax. Mais opposition saaga, opposition lakk kër jàmbur, journaliste yi ñimeetuñoo wax, reporter ñimeetu wax, kenn ñimeetu wax, loolu musiba naaru laay la. Du opposition. Ukraine bi guerre bi am, maa ngi France. Mais journaliste bu ca dee, balle perdue la rey, mais duñ la rey.
Na rey.
Mais buñ demee ba léegi journaliste bu def analyse, boo tuddee kenn ñu lakk sa kër. Tegul fenn. Ay caaxaan la.
Wala ñu
Donc loolu du opposition. Animosité la. Opposition. Xoolal président Ablaye Wade mi nga xam ni à part Cheikh Anta Abdoulaye, président Ablaye Wade dootul am ci opposition ci Sénégal fii ak junniy at ku mel ni moom dootul am ci àddina. Xeex. Ñu jàpp tëj ci kaso bi, mu génn. Ñu ne saison bii bu président Ablaye Wade àndee ak président Abdou Diouf, mooy tax université yi baax, mooy tax nangam baax. Président Ablaye Wade ñëw dugg, Idrissa dugg, Ousmane Ngom dugg, Abdou Fall dugg, ñu doxal. Bu ñu demee ba tàggoo jot, muy mu ne président Diouf: jël naa samay dàll seeti lu ma def, wéel ak sa gouvernement, bàyyi ma dem opposé ji, ba bi muy jël pouvoir bi.
Macha Allah.
Xoolal président Macky Sall, est-ce que mos ngaa dégg mu wax Abdoulaye Wade lu bon? Waxuma sax Abdoulaye, loolu gàtt na. Mbooleem ñi ko opposé, ndax mas ngaa dégg mu jël làmmeñ wu ñaaw teg ko ci nit, wala mu teg ko ci waajuru kooko, wala mu teg ko ci ndeyam mbaa baayam wala maam wala kenam? Ndax mas nga koo dégg ci sa nopp? Nee ma déedéet rek nu dem.
Ah, mais gis nañ doomu Ablaye Wade nag ñu daal di koy téye, génne ko.
Non, dañ ko jàpp tëj ci kaso bi parce que bàyyam tëj na doomi jàmbur. Kooku tëj ak def lu bon bokkul. Tëj institution la. Da ngaa def lu tax ñu tëj la. Mbaa ñu dem jamono dox ba politique ñu tëj la. Wax laa wax. Ndax tëj bi ak wax bokkuñu. Wax bi dafiy des. Xam nga opposé nit tudd ndeyam mbaa nga tudd baayam. Loolu fekk junni at, surtout yéen ñi nga xam ne lu waay wax ak yéen na ko xam, ndax da ngeen koy waar. Ablaye Wade tëj na Idriss Seck 8 weer yu manqué ay fan. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Politique, ku bëgg a jiitam réew ne du ma tëdd kaso, du ma dee, duñ ma jam, duñ ma fetal, demal sawiteri. Opposition day ñime kaso, ñime dee. Waaye bëgg jën wu sa jabar jënd nga lekk ko, bëgg xar mu sa jabar rey nga, opposition wu nekkul opposition, opposition alimentaire laa gis. Soyons sérieux. Opposition syndicaliste da ngay nungoo dee, nungoo dem kaso, nunguñu nungu sa alal, nunguñu lakk sa kër. Mais bëgg a doon opposition, doo am cicatrice, doo xeex, sa doom du xeex, sa doom du xuloo. Dama lay laaj, 1934 ca Ngalandoog Belees, ku fi mas a nekk opposition te jàppante kaso mbaa ñu rey la? Cheikh Anta Diop, le premier savant Afrique noire, ñaata yoon la tëdd kaso? Ci moo ci Cheikh Anta la ñu jàngee ñun clandestinité. Jamono bi ñu ko arrêté Diourbel, Serigne Cheikh Mbacke yokk ku ko yaakaar say at ne watee leen Cheikh Anta pour mu gagné. Du tëddul kaso.
Dëgg la, Abdoulaye Wade.
Baye Mamadou Dia tëddul kaso. Baye Valdiodio Ndiaye tëddul kaso. Baye Ibrahima Sarr tëddul kaso. Président Abdoulaye Wade tëddul kaso. Ah, président Senghor tëddul kaso. Plusieurs fois. Man daal li may ñaan opposition bépp, maa ngi leen di ñaan. Man waxuma kenn bàyyil sa parti. Ndax kaay ñàkk jom du ma ko wax ku Yàlla bi, ndax ku ma ko wax mu bañ. Waaye li may ñaan daal mooy nañ rafetal wax yi. Nekk opposition. Ñu àndandoo liggéey Sénégal ba mu jëm kanam. Ku Yàlla teg ci bopp réew mi nga xam ni yow la. Waaye man président Macky Sall laay ñaan ci kàttanu Yàlla ak weeru koor yi mu amaat 20 ans pour semb yii mu semb mu àggale ko. Fi mu ni nii xam naa bu ñu waree naan ndox. Bëgg naa seeti Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Bëgg naa seeti Ousmane Sonko. Barthélémy Dias bëgg naa ko seeti. Bëgg naa seeti Serigne bu moom toujours temps ñu ngi gisante, mairie Kaolack.
Mairie Kaolack.
Bëgg naa seeti Ndoye Bane, bëgg naa seeti maire Guédiawaye di Ahmed Aïdara. Bëgg naa seeti aussi mairie Parcelles Assainies.
Bu soobee Yàlla bëgg naa seeti ñooñu incha Allah. Loolu daal mission la boo xam ne maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ma kattan ak fekke ma seeti leen, waxtaan ak ñoom. Ndax ñoom ku ma ci seeti lu ma wax yow da nga ko gëm, ndax man dama ne man añ laa bëccëg laa sot, dama ne ci politique dootuma ànd ak kuy def politique ci kaw suuf bu dul Macky Sall, président Macky Sall. Tàccoog teeru dootuma ko def. Ñii fi des nag, ku Yàlla jox réew mi ëllëg ci samay doom ak samay jarbaat ak sumay rak, xel mi ma am bu la jaralee nga woo ma di ma seet si, ma di la jox sama xalaat, wax la ne la réew mi bi ko di yoree nii la doon doxe, réew nii la war a doxe, nii la war a doxe, parce que loolu moo manqué actuellement Sénégal.